Presse bi nee na boo toogul duñ am son bu baax.
Gars yi mu commencé na, déglu leen. Baax na nii, bàyyi leen ko.
Jërë ngeen jëf gars yi, nuyu nañ leen bu baax a baax. Di leen ziar, di nuyu waa Pikine yëpp. Di nuyu Ama Baldé mi nga xamante ne tey moo ñu fi dajale. Mu war a bëri dimanche. Diggante ak ki nga xamante ni moom mooy Franc. Di wax ni ñi nga xamante ni mënuñoo dem stade. Yàlla mu jël
Yow baax na, téye ba ma sol ko, sol ko, sol ko, sol ko,
Ama, ginnaaw bu ñu la nuyoo ziar la.
Aca.
Suñu première question, ginnaaw bu ñu la nuyoo ziar la, dañ la bàyyi nga nuyoo ñu lay seetaan, mais suñu première question mooy jël nga combat bi, dem nga France préparé wu ji, ñëw Pikine yëpp nekk sa ginnaaw sans exception, ñëpp ñu ngi sa ginnaaw di la pousser vers la victoire. Jour J-5, boo nuyoo ba pare, Ama, tey lan ngay dalale xelu waa Pikine?
Waaw, dañuy sant Yàlla bu baax a baax. Dañuy sant Yàlla, julli si Yonent bi. Waaw, naan alhamdulilah, alhamdulilah, alhamdulilah. Dañuy sant Yàlla bu baax a baax. Di sant suñu ñaari waajur. Di santaat sama yaay bu baax a baax a baax. Di ñaanal sama papa, Yàlla na ko suñu borom xaare àjjana. Di sant Serigne Saliou Mbacke bu baax a baax. Di santaat Serigne Saliou Mbacke bu baax a baax. Di santaat Serigne Mbacke bu baax a baax. Di sant Serigne Abdou Karim Mbacke bu baax a baax a baax baax, Mbacke Balaye sa. Maa ngi sant jaboor Serigne Fallou yëpp. Di sant sëñ Ateex Mbacke, Yàlla na ko Yàlla xaare àjjana. Sëñ Afia Mbacke, Yàlla na ko Yàlla xaare àjjana. Di gërëm sëñ Tako Mbacke, di gërëm Serigne Fall Mboro, xam na. Di gërëm waa Tiwaawan bu baax a baax a baax a baax. Di sant Yàlla bu baax a baax, di gërëm Laayeen yi, di jaale waa Daara Musi bu baax a baax a baax a baax. Comprendre, di sant nag, di sant waa Pikine. Lamine, maa ngi sant waa Pikine bu baax a baax a baax. Wallaahi maa ngi sant Pikine bu baax a baax a baax. Waa Pikine maa ngi sant bu baax a baax. Gis naa taxaw bu ma taxaw bu baax a baax.
Tey lan ngay dalale seen xel ñoom waa Pikine? Parce que yow rek la ñuy déglu ak
Waaw, dañuy sant, amul lu xam ne tey waxu indi wuñu fi. Tey damay gërëm waa Pikine bu baax a baax. Damay gërëm waa Pikine, di leen sant bu baax a baax, aw ma seen fay. Di santaat waa Pikine bu baax a baax a baax. Naa leen saa mi fi tollee drapeau bi day wàcc. Waaye wallaahi barke sëñ Fallou Mbacke, naa leen indi drapeau bi waa Pikine. Naa leen ko indi si boobu leer bu neex a neex a neex. Ay dal leen sa xel. Di sant Yàlla nag bu baax a baax.
Ama, gis nañ ni combat bi ci àll nga ko jël. Bi ngay jël combat bi da ngaa aalu. Signature yi nga ñëw yëpp dañuy gis ne da ngay aalu. Keroog émotion yóbbu na la ba nga jooy, tey aussi ñëw nga ci benn aal ba jooy. Est-ce que sa diggante ak Franc ci xët-xët nga ko mën a bëre, est-ce que loolu mooy gagné combat bi?
Calculer amatul, ñun tollootuñ fi ñuy calculer. Jëf dafa jot. Comprendre man Ama Baldé, man Ama Baldé tollootuma fu may calculer. Man Ama Baldé jëf laa toll, man Ama Baldé bii na gis si jëf laa toll. Dañuy sant Yàlla bu baax a baax a baax.
Kon combat bi amul loo ci calculer?
Non, non, franchement.
Babacar, ñëwal wala Fadel.
Ama, ñu ngi lay nuyu. Di la féliciter tey ci open press bi ni ngi réussir, macha Allah. Mais ñu gis combat bi mu am enjeu. Nga dégg Franc wax ci wax daal di góor buy takk ngeen Pikine du ko daan. Jooju wax boo ko déggee tey nga war a takk génn jàkkaarloo moom, la lay def ci yow?
Sama wax bu ma doon waxaat, dama ne la tuuru Pikine lay bëreel. Mooy rabu Pikine bi la Franc di bëreel. Te bu dimanche dina xam ne Ama Baldé lay bëreel. Damay sant Yàlla bu baax a baax.
Dimanche ban Ama Baldé la ñuy gis?
Dama ne la dimanche dina xam ne pël bi ñëw na, ànd na ay mbokkam bu baax. Pël Bi ñëw na dimanche. Yàlla ñu sant yàlla di gërëm nag waa Pikine bu baax a baax a baax, aw ma seen fay.
Ama, maa ngi lay ziar. Man li ma lay laaj mooy dama la dégg bërki démb nga ne Modou Lo da ngay ñaan mu andi ko, parce que mbër bu mu mës a andi rek daan nga ko, rawatina yaa Baye Pël ca Iba Mar Diop. Am ku ma laajaat léegi mu ne Modou Lo dimanche lu mu may mën a, maanaam lu mu jàpp na ko bàyyi. Ndax wax jooju yaa ngi ci, maanaam Modou da ngaa bëgg mu ñëw ci bés bi, ndax nee nga dafa wax say rawaan, xaw ma noo ko waxee noonu daal.
Aja.
Ah Ama.
Waaw, mais loolu mooy yoon, loolu mooy yoon. Gën a Modou Lo loolu mu def noonu mooy yoon. Comprendre, dañuy sant yàlla bu baax di ko ñaanal bu bis baa yàlla na gunge play lu fa war a am yëpp yàlla na ko soot, lu promoteur bëgg yëpp yàlla na ko soot. En tout cas waajal nañ lépp, dañuy xaar daal dimanche jot incha allah. Ah,
Mais Ama Baldé, est-ce que combat bi mën nañ ci xaar dóor mu daanu?
waaye dama ne la man munuma man lu ma jëf rek laa xam. Xam lu ma jëf laa xam, te xam naa ne préparé wu naa bu baax. Comprendre na, am na yoo xam ne sax du détail, jaruñoo wax. Waaye dama ne ba dimanche incha allah, yàlla nañu yàlla yóbbu dimanche jàmm ak salaam.
Aywa, wóyul
Ama, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, di la siyaar, di la sant bu sori. Ama, ñu ngi lay laaj fu mu toll nii état d'esprit, ban état d'esprit la Ama taxaw, ndaxte dañu gis Ama saa su open press jàkkaarloo ak waa Pikine da leen di wax ne que bis yomb na góor. Keroog ñu gis nga def li nga xam ni moom mooy duplex sa diggante Franc, sa ay mag ñëw, Ama du ko à chaque fois rek mu ngi rendre hommage waa Pikine. État d'esprit Ama, waa Pikine ni ñu génnee, say mag ni ñu génnee, ku ci mel ni Balla Gaye, est-ce que nekkul poids boo xam ne nii bu lourd buy nekk ci yow? État d'esprit bi la ñu bëgg a xam.
Am yow. Waaw.
Waaw, loolu dañ koy rafetlu, loolu dañ koy rafetlu bu baax a baax a baax a baax. Man xam nga sama état esprit bi mooy lan? Man waa Pikine sañu ma leen war. Waa Pikine wallaahi sañu ma leen war, du ma leen war mukk. Dañ sant yàlla bu baax a baax, yàlla baax ah.
Lan nga tuddee wor? Lan nga tuddee wor?
Mooy defet, mooy war.
Ah.
Defet mooy war waa Pikine.
Waaw,
Da ngaa yàgg.
te du ma leen musa war mukk si àdduna.
Doo leen war dimanche.
Ñu bari ne Ama Baldé bi doon bëreeg Malick Niang mooy ñëw dimanche boobu la ñuy gisaat.
Non, dama ne baaba yoo mooy ñëw.
Baba yoo.
Yoo mooy ñëw.
Yoo luy
Lan mooy baaba yoo?
Mooy ñëw.
Baba yoo.
Yoo xam nañ ko, waa Pikine xam nañ bu baax a baax.
Baba yoo.
Fatma Jam, Fatma Jam.
Jacob bi tey daa sax daa sos.
Jacob ay beneen Jacob la.
Waaw, bi yëpp nga ma def.
Daa am ay rab nag.
Dégguma.
Fatma, li ngay wax kenn dégg.
Non, xam xëy na nag loolu sax yow yaa ko wax, gisuma ko. Comprendre na, wallaahi gisuma ko. Xëy na gars yi booy xam dañoo bëgg rek, ñoom ñooy bind seen kii rek, loolu dong la.
Nee na slogan boobu, slogan booye.
Ah waa slogan booy la. Non, pas moom waxkat la. Franc du waxkat de, parce que nit dina toll rek ak ni nga mel rek noonu lay waxee, du waxkat de. Parce que ku nekk toll na fa, waaye man maay jëfkat bi, man maay jëfkat bi, loolu laa ko wax.
Yaa dàq jëf Franc ci làmb.
Si lépp, si lépp.
Ah, ci lépp yaa ci dàq jëf Franc.
Barki Serigne Touba.
Ama, lan moo la jooyloo keroog, lan moo la jooyloo tey?
Non, man bëgguma, man sama ànd dama mus a jàpp ne sama ànd dama mus a jàpp ne man maay delloo nit tout le temps njukkal.
Dugg ci làmb.
Waaw.
Tey ñoom njukkal bi ñu ma jot delloo rek moo ma kii, parce que xam na njukkal dafa rëy. Xam nga
Lamine su lii jàllee day gërëm mu jeex.
loolu dong la.
Aca Ama wol waa Pikine mu jeex. Ama demal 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 demal. Lamine.
May leen ko rek, may leen ko rek.
Benn question moo si des, benn question moo si des. Benn question moo si des.
Waaw, dégg ma ne la sànq keroog yaa ngi dégg si question bi, ma ne ko nii, ma ne Franc waaw mun naa xaar, dama lay xaar fu nekk, foo bëgg rek ñu bëree fa. Maag moom billaay fu mu bëgg ñu bëree fa. Bu bëggee ñu bëree simple, bu bëggee ñu xeex. Dama ne lépp loo dama ne bu bis baa man lay neex ma bëree simple, man lay neex ma bëree dóor.
Yaay dirigé.
Mun naa ñaar yëpp.
Si ngeen commencé wax pour jóge fii instant boo leen ci question yi mooy loolu.
Waaw, mais wax ko, wax ko mu dégg ko.
Wax leen mu yëg wax ju kawe.
Bu lan?
Nee na ndax da ngay fetal jihaad wutali Franc.
Mais loola ma lan la ma nit ñi xamee?
Fetal jihaad.
Yow de da nga daan dox ci kaw adversaire.
Waaw, kon jeex na.
Aca wooteel.
Waaw, amul. Waaw, di sant Lamine bu di sant yàlla bu baax a baax.
Waa gaaya.
Wala di sant yàlla bu baax a baax nag, di sant sama staff, sama xarit yi, sama ñëpp, samay am di jàmm yi.
Bu paree rek, bu paree rek.
Ñi nga xam ne suba ba léegi, depuis démb ba léegi ñooy nekk si stade bi di sonn, di kërti kërti ndax man comprendre na. Maa leen sant bu baax a baax a baax a baax. Comprendre am na ñoo xam ne samay xarit lañ, ba ñuy ànd, ba ñuy ànd, ba ñuy ànd. Comprendre ñun ñëpp ay famille lañ. Di gërëm nag waa ASEM bu baax a baax a baax a baax a baax baax. Comprendre gis naa seen taxawaay bu baax a baax, xam na. Di gërëm sama waa koñ, waa koñ Fallaay, maa leen gërëm bu baax a baax a baax a baax. Comprendre di gërëm nag waa Pikine bi, waa Pikine bu baax a baax, waa Pikine ñuy fanaan sama buntu kër ak ñu nekk sama buntu kër, maa leen sant bu baax a baax. Sama dëkkandoo yu nekk sama kër Pikine bi yëpp maa leen baalu àq bu baax a baax. Comprendre sama waa koñ ba maa leen jég bu baax a baax. Xam na naan Pikine rek moo ñu ñor, moo tax ku su nekk di kër di kër yi maa ngi jégalu bu baax a baax, di sant yàlla nag bu baax a baax.
Waa Dalifort,
Comprendre di gërëm nag waa Pikine, surtout waa Dalifort. Comprendre waa Kër Massar, waa Yëmbal, waa Diamaguène, waa Tivaouane Peulh, Ñàgg, Lagorus, benn barak.
waa Gaaya, Tivaouane Peulh, benn baraak,
Comprendre ba Buun, Yëmbal, Malika, ah route de Boune, ñëpp waa ñëpp maa leen di gërëm.
Yëmbal, Medina sa
Di gërëm Medina sama kër yaay bu baax, di leen sant. Di gërëm nag waa Gambie bu baax a baax, sama fan si club yi.
Guinée Bissau,
Comprendre di gërëm waa Guinée bu Saaw bu baax a baax a baax a baax, waa Guinée bu Saaw, kër diine yu nekk Sénégal yëpp maa leen sant di leen gërëm bu baax a baax.
kër diine yi nekk Sénégal, kër diine yi.
Sama benn fan Ibrahima Gambie, Ibrahima Niass, maa ngi koy sant bu baax, gis naa taxawaay bi.
Waaw, Ibrahima Niass. Yankoba.
Yankooba, ñoom ñëpp maa leen gërëm. Waa Kolda ku lim juum. Di gërëm nag ku su mel ni Malaw Seras, ku su mel ni Malaw Seras, ku su mel ni Malaw Seras, maa ngi koy gërëm bu baax a baax. Ku su mel ni Safandu maa ngi koy gërëm. Tafa Alam Da maa ngi koy gërëm bu baax a baax. Xam na Bas Fad Gaynde, Lamine Tambedou, Buuba, Maodo, maa leen sant bu baax a baax. Di gërëm Ifra bu baax a baax, di gërëm Mor Talla, di gërëm Pape Sarr, Sadam maa ngi koy gërëm bu baax a baax.
Sadam,
Di gërëm waa Gétt ba bu baax a baax a baax.
Këpsa,
Di gërëm nag Sondel, gis naa sama séeréer bi Sondel, dama koy ñaanal yàlla na ko suñu borom defal jàmm, gis naa nu mu taxawoo Maar, maa ngi koy gërëm.
Maar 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 Maar,
Comprendre di gërëm Thiam, di gërëm Suntaal, di gërëm ñëpp fa asafa Ama Balde yëpp, ku lim ju maa leen gërëm.
Sultan, Njaw ak ceebu.
Di gërëm nag samay xarit, ku su mel ni Alaaji Mbay, ku su mel ni Kabiyaas, comprendre ku su mel ni Elu, ku su mel ni Këpsa, ah di si gërëm, di gërëm ñëpp ñuy fanaan sama buntu kër.
Waaw,
Di gërëm ñoom ndongo yaay, di gërëm nag sama mag Paate Balde bu baax a baax, gis naa nu ma taxawoo, di ko ñaanal yàlla ko suñu borom defal jàmm. Di gërëm sama doom, di gërëm Babacar Balde, di gërëm Ousseynou Mané Poko laa awma seen fay, su may wax ak ñoom
waaw, Abu Ndaw.
Yaa ngi gis Ama yaa ngi wax di tuur xewal.
sama yaram day tooy, comprendre maa ngi gërëm ñëpp parce que métti woon na trop trop, waaye dañ ma taxaw këram, xam na maa leen sant bu baax a baax.
Lan la Ama yaa ngi bu leen ko dagg.